Daarul Mafaz. Daarul Mafaz dib daara di yëngu ci wàllum njàngalem Alquranul Karim ak yar doomu jullit ñi, di dalal xale yi am 5 at, te ñu taxawal ko ci atum 2015 ci njàppanalu ki nga xam ne moom moo ko jiite, di wuyoo ci al ustaaz Dame Khoule. Muy daara joo xam ne ki ko sanc am na mébét yu sori ngir def ko daara ju ultra moderne, te muy dalal góor ak jigéen yépp. Daara ji nekk ci Thiénaba Seck ràññeeku na lool ci wàllum njàngalem Alquranul Karim, ndax ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo fay jàng, li ci ëpp 3 at la ñuy def ngir mokkal Alquranul Karim ci anam wu mucc ayib. Donte sax daara ji moom ak yeneeni daara yu mel ni moom, seeni borom dañuy jànkuwantele ay jafe-jafe yu bari ngir def seenu liggéey na mu waree, ndax ku wax daara wax ay jafe-jafe. Ànd ak loolu lépp, oustaz Dame Khoule desul benn yoon gannaaw. Saa yu xëyee mu ngi ci li ko war ak teg ay pexe yoo xam ne dina jëmale daara jooje kanam ba mën di dalal doomu jullit ñi, jàngal leen, yar leen. Képp koo xam ne nag bëgg nga sa doom jànge fa, wala sax nga bëgg jàppal tànk oustaz Dame Khoule, mën nga woote ci numéro bi: 77 542 98 59, 77 542 98 59.